وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bu ko defee moom mu def tëjtali ay kàddoom yu muy wàccee daaneel ko jotaay bi. Bu ko defee itam ñu sërxalaala ci rek diggante sëriñ bi ak almeer yi Njaareem yi nga xam ne dañ fiy denc, muy almeer yi cosaan yoo xam ne nan la ci sëñ bi joxe woon ndigal ak ñi nga xam ne ñoo fi denc, ak yeneen barab yi nga xam ne tudduñu ko tamit, barab yi jeexit yoo xam ne mi ngi ci kër gi yoo xam ne waroon na ko cee sof rek. Bu ko defee mu boolewaale ko kàddoom yi nga xam ne moom lay tàggatoo jotaay bi. Ñu ngi sant bu baax a baax, bismillah.
Waaw, jërëjëf. Waaw, Njaareem dafa bari ay denc, noonu nga ko waxee. Armeel yi dafa mel ne andiwuñ ko woon. Sëñ bi moo ko rëddal ci moo ko rëddal boppam. Rëdd bu njëkk ba ca newoon, yokkaat nañ ko fi nag yoon, waaye sëriñ bi ci boppam moom moo rëddoon barab bi muy armeel yi. Wax ne mook armeel yi Madinatu Munawwara ñoo yem. Waxoon ne it ne kuñ fi xëy denc it nga yendu àjjana, kuñ fi kontu denc it nga fanaani fa. Muy barab boo xam ne it waajal na ko. Wax naa ci biir ne fi la njëkkoon di def jullikaayam, fi la daan jullee suba ba muy nekk ci résidence ba. Mu doon barab boo xam ne itam kilifa yu bari ñi ngi fi tëdd. Sëriñ bi joxe na fi ndigal ay jànkati xasida yu mag ñu tëral leen fii, ku mel ne Buuna Faal ñu dëkkoon Karak daan jàngal sëriñ bi xasida, wàccoon liggéey ci nekkuk sëriñ bi, sëriñ bee digal le woon ñu denc ko fi. Naka noonu it ku mel ne soxna Fat Diop mi nga xam ne mooy wayjuru Cheikh Mamadou Mourtada Ibnu Cheikhul Khadim, doonoon soxna soo xam ne doy na exemplaire bu baax ci jigéen ci ku ñuul, ni ko sëñ Mat Lamin Diop waxee ca bam koy martial, xat katabtu bi yadiha al masaifa tuaddu xamsatan ka arifa la sëñ Mat Lamin wax ne jigéen a ngoog joo xam ne doy na exemplaire, te muy wayjuru Cheikh Mamadou Mourtada di soxna Fatimatu Diop. Bind na ci loxoom ginnaaw ndaam bi mu duggee ci loxoy sëñ Tuubaa la laxasaayu jàng alxuraan ba wattu ko ci sëñ Daam Abdourahmane Lo, laxasaayu di bindal sëñ Tuubaa ci bind ba bindal ko juróomi kaamil. Mi ngi tëdd fii ci biir barab armeel yi. Moo jur sëñ Mourtala, moo tax sëñ Mourtala mel ni mel ci jàng ak alxuraan. Naka noonu itam soxna Fat Ja mi taawub sëñ Tuubaa, waajuram soxna Ja Touré, moom itam mi ngi ci armeel yi. Baye Mbay danay faral di wax naan kii wayjuru caat mi ak kii wayjuru taaw bi. Mu ne armeel yi Njaareem ndar kepp na waa kër sëñ Tuubaa yi jigéen ñi. Noonu la demee. Moom itam mi ngi ci biir. Cheikh Ahmadou Babou mi nga xam ne sëñ bi liggéeyal na sëñ Tuubaa gànnaar lu bari, ay addiyam ay gëléemam daan na jóge fii di dem Mauritanie. Cheikh Ahmadou Babou Guèye, sëñ bi sax alayka yaa ma Babou am na dénkaan bu ko sëñ bi jox. Mi ngi ci biir armeel yi, fi lañ ko denc. Naka noonu yi sëñ Asan Salaam mi nga xam ne ku bari ay kiimaan la, donte ci ñi mujj ñi la gannaaw sëñ bi la nekk na fi lu yàgg, moom itam mi ngi ci biir armeel yi. Waaye ku ne xam na wilaayam sëñ Modou Awa Ndiaye mi nga xam ne moo taarixaloon boppam wax génnu addunaam, bindoon ko, bindalul ko boppam ak bis baak weer wa, bindoon na ko denc ko lu yàgg, sampoon na ko ci armeel yi Tuubaa ba yàgg mu indi ko armeel yi Njaareem, ne fa la fee mooy waajo fa la ñu toggee, waaye fii ndënale bi fii la. Ma ne nag naa ñëw ci ndënale gi indi ko samp ko fii ba dat ba jot, nga xam ne ku doya doy waar la. Waaw, sëñ Modou Awa Ndiaye am na soxnaam suñuy wax soxna Batoor, Daru Xuddoos la dëkkoon, moo ko yoroon, sëñ Modou Awa ko yoroon. Am na bi sëñ Modou Awa ne fa comme ni ngeen ma fekke fee ca kër gale mu nekk mu ca soxna Diop mais nga ma fekk soxna Ndey Faatu, noonu la meloon moom soxna Batoor moomu. Sëñ Modou Awa dafaa nekkoon keroog, yàlla dogal soxna Xaddi moom sëñ Tuubaa ñëw fa di seet si soxna Batoor. Soxna Xaddi bu leen fàtte ne mooy jigéenu Cheikh Amadou Bachir, moom la soxna Fatima du maam am ak sëñ Tuubaa, moo ak sëñ Bachiru. Waaw, moo nekk Mbampana. Xam nga son xam nga xam nga sëñ Tuubaa làmmiñam moo jubóog boroomam, lu mu wax rek. Waaw, daa waxoon maam Cerno ba muy dem ci géej gi ne ko bu soxna Fatima du maam bu amee gan su dee góor Bachiru lañ koy tudde, bu dee jigéen nañ ko tudde Xaddi. Waaw, fi mu ne ñaar ñooñu la soxna Fatima du maam am, ndax ñaari tur yi mu tudd rek, bu dee góor Bachiru la am ak Xaddi. Waaw, bu dee moo tax sëñ Moussa Galaar La wax ne nañu ma téyel soxna Faati Madu Maam ngir la mu yor bu muccee di góor mën a daam. Waaw, bu dee lu góor Basiiru lañ koy tudde, bu dee jigéen maam Thierno tudde Xaddi. Ba mu dellu see la ca amaat am xaddi mu faatu Njurbel. Yow ku la xaar du xaddi. Waaw, Sëñ Tuubaa ku ko xaar du xaddi. Waaw, nga xam ne kon soxna xaddi moomu daa ñëw di seet si soxna Batoor. Soxna Batoor ñëw yëgal ko sëñ Modou Awa Ndiaye ne ko doomi sëñ Tuubaa day ngi fi muy soxna xaddim sëñ Tuubaa. Sëñ Modou Awa di jàng rek ne ko baax na, dégg naa ko. Ba soxna si toll ci tàggoo, soxna Batoor ñëw ne ko soxna saa ngi tàggoo de, mu ne ko waaw ma àggale tuuti. Soxna si tàggoo daal di dem, mu xaar xaar xaar, mu mujj gunge soxna si, soxna si ñi dem. Soxna Batoor nag xaw caa am lu ko metti, del siwaat ne ko njàng mi gannaaw kilifa gi xaw naa yàgg te doomi sëñ Tuubaa ji ñëw fi nii ci kër gi, ngay borom kër gi di sama kilifa, ba mu dem ñëw nuyu ko sax nga ni ci sab jukki rek, wax dëgg dem na de, gën loolu de gën a lu ma woon wane ca metti wum ca am. Sëñ Modou Awa bi mu àggalee ba noppi tëj kaamil bi ne ko soxna Batoor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Njaay, moo doonoon borom këram sëñ Modou Awa, mu ne ko doomi sëñ Tuubaa ju dese 3 fan ci àdduna yaa ko mën a xool, waaye man Modou Awa Ndiaye mënuma ko xool, dama la ko mëntoon a àgg. Waaye ba mu de ba soxna si demee rek la wàccee ab liggéey. Ci 2 fan 3 fan la toll. Mu ne ko doomi sëñ Tuubaa ju dese 3 fan ci àdduna yow yaa mën a dem di ko xool, waaye man mënuma ko xool. Ndeke loola moo tax muy jàng rek ne ko baax na danaa kii. Ba mu ca wanee naqar nag la ko àggal. Kooku mooy sëñ Modou Awa Ndiaye, mi ngi ci armeel yi tëdd. Waaw, dégg nga Baye Mbaye di nettali ci ay waxtaanam, moo wane woon gëléem ga, mooy borom gëléem ga. Waaw, loola Baye Mbaye nettali na ko, du ma ci dellusiwaat. Naka noonu itam sëñ Siréloo sànn nga xam ne sëñ bi dana koy liggéeyloo ci waa barsàq yi, muy yëgle ka ñëw daan na ci def. Sëñ Siré xam nga moo ganale woon sëñ Tuubaa ngan gu njëkk gi. Waaw, nganuk sànn ga. Cheikh Ibrahima Diop almachar yi mi nga xam ne daanaka li wax sëñ Tuubaa kenn waxu ko ci tagg ci arab, moo jommal arab yi. Dem na ba ni sëñ bi sax fa kullu mad'in baliixin xiila fii rajuli fa anta saaxibuhu yaa ayyuha rajul. Nee na ko tagg wu jet wu rafet wu nuy wax waay dan ko abal, waaye sa alala yaa ko moom yow Seyxul Xadim. Waaw, nee na ne ko yaay góor dëgg. Waaw, yaa ayyuha rajul. Nee na ko lu rafet lu ñuy wax nit lu dañoo kooka dalee na neex rek ñu àbbe ko ci yow di ko wax, waaye yaa ko moom, sa yëf la. Fa kullu mad'in baliixin xiila fii rajuli fa anta saaxibuhu yaa ayyuha rajul. Cheikh Ibrahima Diop Machar moomu ci kër sëñ Siré Sànn la njëkk a gise sëñ Tuubaa. Kooku moo njëkk a jaayanteeg sëñ bi gannaaw bi sëñ bi jógee ci géej gi. Waaw, ak borom baag fam ca jaar lu gudd la, buñ ko toppee day gudd. Waaye mais sëñ Siré moomu nga xam ne mooy boroomi juróomi fani sànn yi nga xam ne moom la ko sëñ Tuubaa fekk foofa ca sëru Ramadan ba. Keroog la naan sëriñ Siré waa sànn war ngeen a sant, tàbbi ngeen aljanna. Waaw, sëñ Siré Lo mi ngi fii. Naka noonu itam boo xoolee sëñ Maxtaar Bintaloo. Waaw, moom itam ci magi sëñ Tuubaa yi la. Sëñ Maxtaar Binta ndax fi la ne? Déedéet, déedéet, sëñ Maxtaar Silla bëkk nekk. Sëñ Maxtaar Silla bëkk nekk nekku Tuubaa. Waaw, ñii daal moom xam naa ne moom ñi ngi ci armeel yi. Am na nag ñu fi ne ñoo xamante ni ab man gannaaw waajaluma ko, du ma mën a indi tur yi ñëpp ci mbind.
Moom kay kon
waaye ka may tëjee mooy sëñ Mor Mbaye Seye ak Maam Ndiasse. Waaw, moom lay tëjee ci armeel yi. Waaw, sëñ Mor Mbaye Seye ak Maam Ndiasse ñoo bokk nekk ci biir armeel bi. Waaw, soo koy siyaare ak sëñ Bachirou ak sëñ Abdou muy sëtam yooyu ñi ngi ci biir. Maam Ndiasse nee na mas nay xalaat ci baaxuk sëñ Tuubaa gi ba nekkatu fi ba sori. Sëñ bi ne ko Ndiasse, nee na ma wuyu ca kaw kem fa sama xalaat tolloon rek. Waaw, nee na ma wuyu ca kaw. Sëñ bi ne ma Ndiasse de loolu ngay xalaat moo taxaw ci suuf bëgg a teg sa loxo ci asamaan ñooyam. Mooy baaxuk sëñ Tuubaa gi la doo xalaat fu mu war a yem. Nee na ba sori sëñ bi àddu ma Ndiasse nee na ma wuyu wuyin wu sori ni ma ndax sori woon naa boobu. Nee mu ne ma loolu ngay xalaat. Moo tax sëñ bi da daan tontum xalaat ay xalaat. Waaw, ne ko loolu ngay doon loolu ngay xalaat moo taxaw ci suuf bëgg a teg sa loxo ci asamaan yam. Kon sëñ Tuubaa baaxam kenn mënu koo jot. Moom mi ngi foofu. Sëñ Mor Mbaye Seye mi nga xam ne moo daan wax ne man damay waxantu yàllay defantu. Waaw, nee na man damay waxantu yàllay defantu. Waaw, moom Ko moom itam mi ngi fii tëdd. Waaw, dana nee na alxuraan ak xasida ku ko man ni ma ko mënee ma daj ci loo du daj rek. Waaw, man nangu cee daj loo xam ne doo ko ci daj. Waaw. Sëñ Tafsir Buubu Silla lañ bëggoon a wax. Waaw, sëñ Tafsir Buubu Silla moom mooy borom mbooyi àjjana yee. Moom la ñuy wax Tafsir Buubu Silla, moom itam mi ngi fii ci armeel yi. Waaw, kon armeel yi Njaaréem dajale nañu baax ñu bari ñu fi nekk.
Xam naa dañuy sërxalal rek ñaar jëmm yoo xam ne moom mënuñu leen a ñàkk tudd ci Njaaréem. Muy sëñ Abdul Karim Touré mi nga xam ne moom lañ ne woon Seydina Jibril bu daan seet si sëriñ bi melokaanam lay jël, ak Sidi Ibrahima Fall muy Cheikh Ibra, moom lañ ci indil tuuti.
Waaw, yooyu de bu ci ne émission la.
Waaw.
Waaw, sëñ Abdou Karim Touré de sëñ bi daa wax ne dafa nuroog Dihyatul Kalbi mi nga xam ne moo daan moom la meloom imaasam la Seydina Jibril daan yor. Seydina Jibril imaasu Dihyatul Kalbi la daan jël, imaasam dëgg-dëgg moom yont bi mënu ko woon a dékku moom Seydina Jibril melow yi mu yoroon. Waaw, waaye image boobu nag la daan yor, melow Dihyatul Kalbi la yor buy ñëw ci yont bi saa salaam. Sëñ Tuubaa dafa wax ne Sëñ Abdou Karim daa nuroog Dihyatul Kalbi, moo tax Seydina Jibril moo nit bu may dikkal melow Abdou Karim Touré lay yor. Loolu day tegtal Sëñ Tuubaa doon gi mu doon yont bi saa salaam. Waaw, Sëñ Abdou Karim nag moomu moo wax ci Cheikh Ibra mi nga wax ne Sëñ Tuubaa dafa am bis boo xam ne daa jël baaraamu ndeyjooram teg ko ci sama bëtu ndeyjoor, ne ma Abdou Karim, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma loo mën a gis Ibra Fall raw na. Xam nga booba rek nga xam la Sëñ Abdou Karim ne fi mu ne xam na ne lu ne des na ko mas a gis. Mu ne ko waaye loo mën a gis rek Abdou moom na nga xam ne Ibra Fall rawoon. Nee na fabaat loxo ndeyjooram teg ko ci sama noppam ndeyjoor, ne ma Abdou Karim, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma loo mën a dégg, moo xam ne dégg lu ne dana amati. Waaw, Ibra Fall raw na. Waaw, Sëñ Abdou Karim moomu bari ku bàyyi woon xel Cheikh Ibra la. Cheikh Ibra nag moom it 15 at la am njaareem. Waaw, li fi Sëñ Tuubaa am la fi am. Waaw, li ko sëñ bi jiitoo la rawanteeg moom, li sëñ bi dund la dund, at yi 75 la. Cheikh Bamba dem ci moom sosin, Cheikh Ibra dem ci tam sosin, moo ñi fi des ko ñuy dese moo yéenu murit naka pexe. Ab seddu dem ba doom dikkeem. Waaw, Cheikh Ibra Fall yi doom dikkeem moo rawee bokk rawee doom topp mi waaj leen mooy pexe. Waaw, loolu la sëñ Moussa wax. Kon nag sëñ ma docteur sëñ Mame Balla noo ngi lay siyaare bu baax. Sëñ Mame Balla mooy Abi Ballaahi. Waaw, Abi Ballaahi moom la ñuy moom la wolof yi yàq naan Balla. Waaw, mooy Abi Ballaahi. Ci la sëñ bi daan taxawee. Ku bari ay maam la yu baax, waaye daw jéggi Balla. Waaw, ci Abi Ballaahi rek, ci Maam Balla rek la daan yëpp. Muhammad ibnu Muhammad ibnu Abid. Waaw, daw ak sax ci maaram. Waaw, te maamam mu ne am nga jagle joo xam ne kenn fekku la ci. Waaw, kon noo ngi koy siyaare bu baax. Noo ngi siyaare seen Abu Bakr itam Babacar, ndax moom mooy borom ëtt bi, ndax mooy Baye Mbaye. Waaw, mooy ëttu sëñ Mbay la. Te Abu Bakrin, seen Abu Bakrin, ku ne xam na jagle yi mu am, te tur dafa am doole. Waaw, tur dafa am doole lool. Lakinnahu sëñ bee koy sëñ bee wax ca boo demee ca mimiya, lakinnahu nisfu ismihi jarrahu ila ridan. Boobu Abu Jahlin lay wax, mais genn wàllu tur wi moo ko ñor di jëmee ko ci alkande. Lakinnahu nisfu ismihi jarrahu ila ridan fa xassu kullu musamman min suma wa sama. Cër kenn ku ne cër ba tur wa ñu lay wooyee da nga caa am cër. Waaw, yow itam ñu ndokkeel la bu baax, ndax weer wi, ndax Ibrahim nga tudd yow itam, te Seydina Ibrahim mooy borom weer wi nag. Waaw, sëñ Fallou mi ngi fi sama rak, moom itam ñëw na, mi ngi ci jataay bi, doomi sëñ Bay la. Waaw, mooy am caatam ci góor ñi. Moom itam bi mu egsee ci jataay bi te am Muhammadul Fadil mu ne ak taalibe da koy ñor. Moom itam ñoo ngi leen koy nuyeele bu baax a baax, nuyeele leen sunu caméraman bi nga xam ne moom itam taalibe la, muy Cheikh Mamadou Fadil. Moom itam moo walaabal ca mee rek, ndax ñaari fàllu ci jataay moom. Waaw, loola sëñ bi rek la, ak taalibe la, muy sëñ Fallou Fall. Moom itam noo ngi koy siyaare bu baax. Siyaare itam sunu waajur wi ngeen fi fekk, muy soxna Kumba Njaay ak njaboot gi ñëpp. Siyaare itam waajur wa ngeen bàyyi fële, muy soxna Mbooje Ñang ak njaboot ga fa nekk ñëpp. Ñaanal sama kilifa ak bopp nag, sëñ Abdou Lahad Cissé bu sëñ Mor Mbay Cissé, sun borom yàggal ko te wéral ko. Liggéey ba muy liggéeyal waajuram ci daara ji ak bâtiment yi ak tabax yi muy defaat di yeesal kër sëñ Mor gi, doon ne ko ci waajuram, sun borom bàyyi ko fi ba mu mën koo àggale saaxiran wa baatin.
Ñoo ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp àq. Jërë ngeen jëf, di rafetlu seen bi bu baax nag, di ñaan suñu borom fi ñu ko bëgg a àggale mu àgg fa ci darajey sëriñ bi ak pàkk bi ak darajey weer wu tedd bi nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon xam naa ñu tëj rek. Bu ko defee, xam naa ñu ngi sant bu baax a baax ci jotaay bi ni mu demee, di leen fàttali rek ne mbokki internet yi, yéen a ngi woon fii ci Boukhatoul Moubarak, muy Njaareem, di pàkk bu barkeel bi nga xam ne sëriñ bi dund na fi 15 at, ni ko sëñ Mor Mbay Ngiraan waxee. Ñu nekkoon fii nag ci kër sëñ Mbay Ngiraan, di ëttu sëñ Mor Mbay Cissé. Ñu leen di fàttali rek ne li ñu fi wut si woon rek moom mooy gën a bégal gars yi ci ñi ñi toppee ci chaîne bi nga xam ne ñoo ko taamul seen bopp, muy Khidma 28 TV. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di ñaan suñu borom defal ñu taw fexem ak ngërëm ci barkeb sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu tàllal sëriñ bi def ñaan.
Jëlaale ci photo bi.
Mi ngi enregistré, mi ngi.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.